Li muy laaj mooy ndax dagan na nit ki di liggéey ci bërëb boo xam ne dañ fay defaree ay mbaam xuux, moo xam rendi ko la, moo xam fees ko la, moo xam daggate ko la, moo xam sax di ko séddale la, di ko transporter. Mu ne yooyu yëpp daal lay laaj ndax dagan na wala daganul jullit bi di ci yëngatu.
Alhamdulillah, li nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala xaraamal na ko ci alquran karim mooy mbaam xuux, xaraamal nañu lekk ko. Sax na ci sunna, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne mbaam xuux lekk ko dafa xaraam. Waaye nag ndax di jëf ci yeneeni jëf lu mel ne di ko rendeeg di ko fees ak ba ci di ko togg sax, di ko jox ña koy lekk ñu di ko lekk, ak it yor ko di ko sang ak di ko jox muy lekk, ndax yooyu dagan na. Li ëpp ci yooyu day gisuñu dalil boo xam ne bu koy tere la, bu koy xaraamal. Rendi gi daal xam nañ ne li ëpp ci boroom xam-xam yi sib nañ, ñenn ñi araamal nañ mala buñ dul lekk te nekkul di lor doomu aadama yi, sib nañ ku ko rey. Mbaam xuux mel na ne loram bariwut lool, ndax du song nit di ko fàdd wala lu nuroog loolu. Su fekkee wér na ne daal amul lor yu muy lor doomu aadama yi yoo xam ne yeyoo na ci ñu rey ko, ba noppi wóor na ne ab jullit du ko lekk, su boobaa ab jullit moom dañ koy sib ci moom mu di ko rey wala mu jàppale ko koy rey wala sax mu xaraam. Su ko defee nag ya ca des yooyu moom gisuñu dalil boo xam ne danaan bu ko kenn daggate wala bu ko kenn fees wala bu ko kenn transporté wala yu mel noonu. Nit ko su fekkee moo di liggéeyam te gisul dalil bu koy xaraamal, day jàpp ne lay ca cosaan rek mooy dagan nga. Donte lenn ci borom xam-xam yi mën nañoo gis ne ak dimbalante ci lu baaxul da cay nekk, waaye loolu ay masala yu sew la yoo xam ne sukkandiku ci ba xaraamal daal dana xaw a jafe. Wallahu taala alam.